Nit ku yiw, nit koo xam ne li ko ñor mooy Sénégal. Ousmane, prix bi ñu la jox du chance, mérite la, ndax Amadou Diagne am na fulla ju toll ni ku deful dara du la jox dara. Merci nag, baat bu ndaw, waaye ku deful dara doo ko dégg. Qui fait rien n'entend rien. Kon nag merci encore une fois, prix bi Yàlla na la jig, ndax bi ma ñëwee moo ma njëkk a soqi, te bi ma soqee loxo bi tubaarkàlla, loxo bi dafa ri tax moo tax tubaarkàlla rek moo war a sama kàddu gi. Bonne nuit.
Dugu dugu Waagaan ak xañis Waagaan Waagaan kuma sanjaay ma yogam yow ba nga gënee yàgg na, ba nga baaxee yàgg na.
Wallaay wallaay.
Bonsoir, Monsieur le Président du FOGECA, Monsieur Amadou Diagne, Mesdames, Messieurs les invités. Bon, comme je l'ai dit à Amadou, hein, il m'a surpris agréablement. Et vraiment, je ne trouve même pas les mots à dire. Amadou, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Je vais m'exprimer en wolof. Je salue de passage aussi mon grand frère et ami, M. Cheikh Tidiane Gadio, le grand Africain, et sa femme Adja Koumba Gadio. Amadou, ñu ngi lay remercier bu baax. Da nga baax rek, wante yow lii ngay def, képp kuy un Sénégalais nekk un Africain gëm panafricanisme, foo nekk dafa war a nekk sa wet, te ñun nous sommes des panafricains. Lii ngay def, maa ngi koy wax ak benn kilifa ni ko boo tombé woon ak ñoom Senghor, ñoom Kwame Nkrumah ak les grands de l'Afrique, li ñu doon rêvé, yow yaa ko réalisé, te li illustration bu mag la. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga continuer ci lancé bi. Metti na nag, mais lu nga xamante ne la ñëpp, tous les grands hommes yu xam àdduna, xam jamono, am vision, ñu ngi koy xeex. Moo tax tey salle bi crème mu Afrique la, c'est l'Afrique. Kon loolu ñu ngi la ciy encouragé. Damay wax nag ne man xaw ma jàpp bàyyi, parce que sama sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour, borom daara ji, daf ma doon wax: Ousmane, nit du xam fakk, nit du ñàkk ba sàcc, nit du tiit ba fen. Yooyu ay valeurs yu ñu partagé la, te dañuy bëgg a yàgg, parce que Amadou, man benn bés mi ngi may permettre tey di soril sama xol Cheikh, parce que Amadou musuma ko woon xam, musuñu woon gisee. Mais en 2001 dama amoon sunu benn wóllëre, sunu benn xarit, nekk suma ndijaay, nekk sama xarit lool, ñëpp xam ñu, muy Amath Dansokho. Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ma ñëw suba, dañ daan teel a gisee. J'ai pas l'habitude de me lever tôt les matins parce que je suis un vrai noctambule, mais en général lui, il aimait que ñuy jëlandoo en général les petits déjeuners. Ñu pare, ma sonn, ne ko dama gëmmentu, mu ne ma non, nañu dem, dama lay présenter ku nga xamante ni bëgg naa nga xam ko. Taal otoom, ñu ànd ak chauffeur am Amadou, xaw ma yaa ngi koy fàttaliku wala déet. C'était en 2001, ñëw ba boulevard de la République, mu présenté ma la. Foofu la sunu kóllëre jëmee. Kon prix bi yi nga ma jox, jàpp naa ni Amath Dansokho nga ko jox, parce que sunu relation ci moom la ko Yàlla jaarale. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, moom ak soppeem bi nga xamante ni moom it moo ma boole woon ak moom, muy Serigne Mbacke Soxna Lo. Parce que Serigne Mbacke Soxna Lo moom it noonu la demee. Xëy na bés ma ñëw King Fahd bii la woon, boobu Méridien Président la tudd. Mu ne ma bul dem, toogal, dañuy reerandoo. Ma toog ba guddi, mu woo Amath Dansokho, mu ñëw, mu jël loxoom teg ko ci sama loxo, jël loxoom teg ko ci sama loxo. Maa ngi tooñ Bougane Gueye Dany di ko tooñee. Defe naa ni dañu pare, mu dugg si, mu ne ma xale bi it na nga ko xam, bindkat la tudd. Ma ne ko waa sëriñ bi, bindkat nu ko nit di tuddee? Ndekete moom bindkat bi lay woowee Bougane. Kon Sénégal, loolu mooy Sénégal. Kon Amadou, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla def ba li nga mbébét ci Afrique ak panafricain yéen yëpp, Yàlla dogal loolu ci kàttan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Prix bi tamit maa ngi koy déjee vraiment suma xarit, suma lépp, parce que boo ma décerné prix bi, li tax wóor na ma ni am na ñoo xamante ni décerné bii ma ngi koy décerné, ñi ngi koy gis seen bopp te xam nañu seen bopp. Mais nag prix bi mënu ma ko ñàkk a jël. Boubacar Diallo teg la ko, maa ngi koy décorer ci salon maître Tamaro Seydi Diallo, sa sœur, sa xarit, sa jabar. Xam naa Diallo bee tax mu gën la nopp. Fa lañ koy teggi ci salon pour wan la ni kon ñu ngi gërëm ñëpp, di kontaan ñëpp, di gërëm aussi ñi ma àndal ñëpp. Wasalaam, merci encore une fois, Amadou.
Merci beaucoup. Di la ndokkale, di la féliciter lu bare bare bari, di bëgg lu bare bare bare. Merci beaucoup, Tata Tamaro. Kon dañ koy indi ci salon ba rek, daal di ko fay teg ci kër monsieur le ministre. Nous allons remettre un prix assez spécial, le prix